TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Balaa ma yëkkati kàddu yonent bi nga xam ne bu ñu ca sottalee duñ ca tegaat lenn, dañuy jëkk ñaan rek nu may ñu ñu ne ñonkoos ca kaw daaba ja nga xam ne ku dem ba sës ne ñonkoos ca kaw muy jéggulu. Ndax su ngeen gisee sunu yéex a agsi fi barab bi, li wolof di wax moo ca am. Wolof da daa wax ne ku am xelam jub aw yoonam mën naa dëng. Am na ku ñu doon néggandik koo xam ne mëntoon a ñàkk ci jotaay bi, loola moo waral loola. Kon na nga koy jégalu bu baax a baax. Di leen njëkk jottali nag kàddu yoo xam ne mu ngi jóge ci Sëriñ Abo Baraka moom Alxaaji Muhammadul Fadal, mu teg ko ci yoxoy Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moo jiite liggéeyub màggal gi. Sëñ Ahmad Badawi mi toog, kàddu yi ay kàddoom la, ndax moo jiite comité d'organisation bi. Kon man lu ma ci war a doon xawma ko lu dul fekke, te fekke moom luy mucc bariwut. Daanañ wax ca suñu xewi maam ya bu jëkk naan maam loo ci doon, mu ne fekke. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax. Kàddu yi jiitu tënk nañ lépp, te luñ tënk dana jafe ab doxam gaaw. Tënk nañ fi daal fàttaliku bu rafet ak fàttaliku moom ku ne dana ko am, baqaau dhikr ñëpp danañu ko am, waaye atharun tayyib moom lañ fi doon nafaraat tey. Suñu boroom mi ngi wax ak ñun ci alxuraan naan fàttali ñi muy fàttali mooy waroom xel yi nga xam ne lu ñu sëq ak seen moroomum jaam, rawati seen mbokk, du doge ci ñoom mukk. Alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq. Diggante Sëriñ Mor Roqaya Buso ak Alxaaji Mahamadul Fadil, ku xam kenn ki rek da nga xam ka ca des. Lenn la moom la wolof di wax nan sotti ci ak def ci, su fekkee moo bokk ñoo bokk fuñ jëm benn la. Ñaari téere sëriñ bii sëñ Fadlu Buso Xasan doon waxtaane, ñoom ñëpp seeni yoxoo nga ca biir ba ba muy soob suñu borom. Bi mu jëkk a wax muy ananu ab dëkk di mel ba ki sëriñ bii defar man faa dëkk. Bu ci jëlee misaal ci Touba, taxawaayub Alxaaji Muhammadul Fadil ak sëriñ Mor Roqaya Buso, seeni yoxoo nga ne ca wett wettaral. Ndax tudd na am ndox bi dëkk bi am ndox fi la fekk sëriñ Mor Roqaya. Tudd na yomba dem bi dëkk bi am aw yoon fi la fekk sëriñ Mor Roqaya mook sëriñ Fallu. Ab liggéeyukaay bi ci gënoon a siiw ci jamono yooyee ginnaaw tool yi mooy jab yi ñuy wax Okaas. Am na ku bind ci jamono yi ñuy ubbi jumaa ji dëkk gànnaar. Suñu Fallu nag moo waxoon ne ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy waxal. Dafa bind Okaas man ko Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne tareet def ko racine racine mooy raagu amul tomb, ne ko jubluwuma ca googee, gi ma ci jublu mooy lii ma yore nii nga xam ne ku dox Kuy dox mu dimbali la ci sa dox bi. Kon ku jóge ci jumaa ji dem ca jaba mooy liggéey rek, su julli jotee mu ne waat ñokket fa jaba ñëw ci jumaa ji. Yooyu yëpp ci fi la fekk Sëñ Mor Roqaya mu nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Bu dee lu jëm, bu fekkee ñaareelu téere bi la it, muy Xuqal Bukaau, moom lu mat a taxaw tuuti la, ndax Xuqal Bukaau 78 bayit yi mu doon, nit ñi dañ ne ca sempet wenn rek di ko lang-langee fu ñu jëm, mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te fekk soriwut ak diggalut téere ba. La ko jiitu, sëriñ bi junj na ko léegi, mooy na ab sëriñ di mel, ab sëriñ nu muy mel. La topp ca gannaaw bayit wa mooy nu ab taalibe di mel. Sëñ Fallu Buso moom Sëñ Xasan nag nee na, te loolu mooy dëgg, sëriñ bi ci murit gi moom benn la, ñi ci des ñëpp dañ caa topp, bari nañu baax lool nag, waaye Yàlla boole na leen ñoom ñaar ba sëriñ bi wutee fi mu bëgg a defare nit ñi ba noppi, wax na leen ñi muy àndal ana ku ci nekk boo bëggee ànd ak moom nooy ànd ak moom. Ndax moo ne woon fa ca yéen Jolof, Sëñ Fallu nee na mu jug ca yéen la, lii ma amee kat ma jur la taxul nga am ci, ñu jural ma la taxul nga am ci. Ñu jural ma la mooy koo xam ne kii juróo ko, nga xam ne bu àdduna soppi ko, bu ñuy joxe sa alal mën nañ ko saa bañ a jox, waaye nag sa boppa kooku Sëñ Mor Roqaya la. Aw ma jarbaat, aw ma rakk, Sëñ Masamba ak ñu mel ni moom, aw ma doom, muy Sëñ Moodu Moustapha ca jamono yooya ci góor ñi ñu siiw, Sëñ Fallu, Sëñ Baara ak Sëñ Basiiru ak Sëñ Abdoulahi fekk na ko fa. Ku ci bëgg nii ngay def. Sëñ Fallu ne moom nag bañ demee jaaree mu bind as kayit jox ko. Kayit sa mbind ma ca nekkoon mooy: yaa ayyuha shaykhu nafiisul murtaja, yaa faatixam maa kaana qablu murtaja. Bayit yi ñi ko xam bari na. Li dox suñu diggante kon man ak yow, ma tudd sa doom, moom laay jaay. Kenn amatul njëgam nag ku dut yow. Kuy jaay moom da ngay jaay, ku am njëg jënd, waaye yow laa bëgg nga jënd. Boo ko jëndee ba noppi it, njëg ga def naa ko àddiya te bu ma ko jox barkeelu. Faltaqbaluha ya malaadu karama, la ziltumu bayna albaraya alama, bi jaahi maxduumikum almufaddali xayri al awaili maan wal awwali. Loola la ko daloon ca aju Makkaam nga rek moo ko ki dal. La ko tàmbalee bisub keroog ba ba muy soob sunu Boroom, waxaaleel na ñépp. Ndax ba mu ajee Makka, dëgg la, àndutoon nag ak Sëñ Mor Roqaya Buso, waaye maa ngi kayit woo xam ne ñi ko am bari na, ñi ñëpp am nañ ko. Kum xam rek bind na ci saw tur, buy ñaan dana tudd ñëpp kenn par kenn. Ñi nga xam ne ñëwaguñ woon it ba muy aj it, muy ñun ñi ak ñi jiitu tuuti, daf ne wa gayrihim, ñii ak wa gayrihim, wa gayrihim, wa gayrihim. Kon boog foofu laa teg ne ñëpp la waxaale jaayante goog yi. Kon lim bu néew ba mu doon waxal, ba Sëriñ Tuubaa doon waxal booba, Sëñ Mor Roqaya fekke woon na ko. Kon boog lii nga xam ne moom ngeen def day bëgg a mel ne kaar kaar mu jiwu leen ko puso ba mu réer, ndax da ngeen a wat ca watit wa.
Waaye nag dox bi des na lu bari. Lim des mooy kenn ku ci nekk, ni ko Sëñ Murtala waxee léegi, bu dee ab sëriñ nga ci, nga fexe ba mel ne xaaj bu njëkk ba sëñ bu mag bi di wax ci xoqal bu kaaw. Boo ca deb taalibe it, nga fexe ba bokk ci xaaj ba topp ca Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum, ñu jiitu ñaa ko moom. Loolu rek moo fi des ci liggéey. Te buñ xëyee suba teel rek ñu tàmbali, kenn ku nekk fexe ba loolaa ci Sëñ Mor Roqaya ak i bokkam, nga fexe ba bu ëllëgee bu say njaboot di waxtaan, duñ jàll ci Sëñ Mor Roqaya, waaye ci yow la ñuy tàmbalee yam ca. Waaye ku laal ci Cheikh Mamadou Fadal it, bu ëllëgee bu sa waa kër di wax it, tàmbalee ci yow, yam ci yow. Ndax am na koo xam ne da doon wax ne lu mu wax rek ne diw nag doomi Sëñ Tuubaa la, te diw nag doomi Sëñ Tuubaa la. Ma ne ko bàyyil baat boobu. Moom lu tax ma di ko bàyyi? Ma ne ko yow dangaa saxal ne Borom Tuubaa moom liggéey na ci ay njabootam ba ñu mel nañu war a mel, waaye ay njabootam nag liggéeyuñ ci seen njaboot dara, ba tax seen baay lañ fa naan ñukk di waxtaane seen maam. Mu ne ma du ma d'accord ci lu bari de, waaye xaw na maa d'accord ci loolu. Kon boog ku bokk fenn fi dogalub Yàlla la, waaye bokk fa di ko tuddoo, ñu di la ko tudde, may yëkkati ay wagg man te defuma ci dara. Fexe ba bokk ak diw moom kenn mënu ko, bokk ci diw kenn mënu ko fexe, dogalub Yàlla la. Waaye dangay fexe ba fu diw yemoon, boo ñëwee ñu xaw a fàtte diw ndax sa jéego yu gaaw te jege. Ñu ngi sant bokk yépp. Gis nañ daal fi, gis nañ fi daal ay benn benn, kaar kaar. Yàlla bu jéego yi neen. Li ñu dëgmal it ba tax ñi amal jataay yu ne mel, Yàlla nañ ca àgg ak jàmm te weesu ko lu yàgga yàgga yàgg. Yàgga yàgg ji nag bu ko kenn wutal fu muy yem, ndax nit ñëw na ci Cheikh Mamadou Fadal ne ko dama la yittewoo, mu ne ko bismillah. Équité bi sëñ bi doon waxtaane léegi ci yorin wu rafet, ñi ko fekke nee nañ kenn mus a tax mu jógee fa mu toogoon di dugg di gisee ak yow. Koo mën a doon danañ, bu fekkee dañ ko war a indil ab siis, mooy nañ ko indil ab siis, bu dee dañ ko war a indil ak basang, mooy nañ ko indil ak basang, romb jaan wala ak leeso gara jóge gànnaar. Maa ngi bëgg a fàtte lu fu. Waaw. Mu ne ko dama ànd ak borom baraag bi ngay wax ba gisatuma ko. Ma dem ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko. Mu ne ko nga bëgg lan? Fas yéene ànd ak yow lu yàgg. Mu ne ko bul noppi, def ko werd. Insha Allahu suñu àggee jàmm danaa teg cant yi ak ngërëmu sëriñ bi ci loxo Sëriñ Ahmad Badawi, mu xamal sëriñ bi ne ko bokk ya kenn ku ne bàyyi na lam doon def, ña mën a ñëw ñëw nañ, ña mënta ñëw yable nañu. Sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Yàlla nañ ko fekke déwén te weesu déwén lu yàgga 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 yàgg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf si Ahmadu. Xam naa kon kàddu ñaan gi rek moo ci des. Bu ko defee waaye tollu rek mu tàllal loxo yi. Sëñ Ahmadu nee na sëñ Fàllum sëñ ma Roqiya ma def ñaan. Dafay fay toll rek sëñ Fàllu nee na nga def ñaan sëñ bi. Sëñ Fàllu nee na bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, nee na. Si dafa nee na ñaan yomb na, mooy ñaanal ma kee ci gerteem gi rek. Loolu yomb na. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal amiin. Amiin. Amiin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.